Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi xaw na guddi sax, ndax 3 heures moins 10 moo jot. Li tax may def taxaw seetlu bi, xam naa mën naa am sax suba la xañ na lay génn, waaye sama xol moo mayut ma tëdd di nelaw te waxuma ci mbir mi sama xalaat. Xalaat bi jub na wala jubut, wala ànd naa ceeg ay nit wala ànduma ceeg nit, du tee ma génne ko. Mooy tey dama yedduwut ci dëkk bi, ba tax na moo tax mënuma woon a def taxaw seetlu bi. Bi ma ñëwee ci guddi gi it, ma gis internet bi lu bare bare ci kàddu yi nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye, journaliste nekk ci TFM, ci faram-fàcce doon na ko faram-fàcce ci di ko leeral. Kàddu yooyu nag jural ko ay yu bare bare yu nu wax ci moom. Loolu jàpp naa ko xam Pape Ngagne moom di nga nangu bu baax a baax ne bokkut ci journaliste yi nga xam ne danoo ragal débat wala danoo ragal critiquer. Pape moom loolu jàpp naa daf ko nangu sax, daf ko nangu bu baax a baax ba di jàpp naa ku ko xool di nga gis ne lu mu ñeme la encaissé. Pape moom daf ko ñeme, ndax loolu encaissé nangu ko day joxe liberté ci nit ki. Maanaam képp koo xamante ni nanguwoo encaissé rek mooy ku nanguwut liberté ci sa bopp, mooy ku ragal dëgg daal, su fekkee mën naa koo firi. Waaye ku ñeme dëgg ku nekk da nga ñeme critiquer. Dëgg la, kàddu yi mu rotal ci faram-fàcce boole ko namoon ko lool nag, namoon ko lool it, namoon ko. Benn bi ci des it, bala noo yëkkati kàddu gi muy jëm kaw, ñu ñaanal ko, yal na ko Yàlla may wér yaram, yal na ko Yàlla dundal lu yàgg yàgg. Ku nu soxla ci Sénégal la, ku am ku Sénégal di puukare woo sax dafa bokk. Waxuma ñu soxla ko nii rek, xam nga pion bi mën nañ koo def fàtte ko, puus ko rek ngir mu fàtt turu bi, mais Pape dañ koo soxla ba noppi aussi dafa cee dafa am responsabilité bu rëy ci Sénégal. Daf cee liggéey lu rëy loo xamante ni bu waa kaw suuf ñi nekk ci kaw suuf buñ ko gërëmut sant nu ko, ñi ci biir suuf moom den ko sant. Nen xam ne maanaam ñi dëkkoon Sénégal te nekkoon Sénégal te ay jàmbaar danañ sant Pape. Ndokk nag bi nga xamee ne am na ay bennat wala ay ñennat ñu reconnaître ak njàmbaaram. D'accord, nit ñi nga xam ne wuute na ak ñoom ay xalaat, loolu moom wax dëgg Yàlla ñoom it dañ leen koy nangul bu baax a baax a baax a baax. Gis naa ne nag kàddu yi am na ci yu ma d'accordut ak Pape, donte ku ko bëgg laa, ku ko sopp, damay jàpp ne ay njuumte la, wala bu dul njuumte d'accorduma ci ak moom, ndax mën naa am li ma jàppee njuumte du njuumte ci moom Pape, du njuumte ci keneen, mais man damay d'accord ne kàddu yooyu bokkuma ci moom xalaat. Waaye nag lépp ci liggéeyam dama ànd ak moom 100%. Dëgg la nag, li ma ciy gën a wër ci li may wax ni Yàlla rek laay seereel, te damay jàpp ne dëgg rek laa àndal, ndax man doonuma nit koo xamante ni damay def lu ñëw ma commentaire ya, lu nekk ma wax ca, mais am na koo xamante ni dama ciy wax moom. Pape bi mu dikkee dafa wax ne li nga xam ne d'accord ma ak moom ci lay njëkk a indi ay kàddu. Li mu wax ne Farba Ngom liñ ko téye xañ na ak Badara Gadiaga xañ na jàpp na ni jaaduwul. Fi ma d'accordut ak moom ci jaaduwul, li mu wax ne loolu moom d'accorduma ci ak moom, d'accord maanaam liñ ko téye boroom xam-xam yi ci wax, Pape sax dafa ne boroom xam-xam yi ci wax dañoo wax ne jaaduwul. Li ma d'accordoon mu wax ko ci Farba yem ci mooy sama mag la, sama mbokk la, Maa ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko. Te loolu da ko yàgg defal ay sénégalais yu bari ku nekk ci xat-xat. Pape toog ci antenne am nga ci espace boo xam ne dalay ñaanal ñu jëlee la foofu nga nekk. Loolu defalu ko Farba mi, du ci moom la ko njëkkee, du ci moom la ko mujje. Dëgg la, li ma gën a jàpp mooy Farba wérul, docteur yi wax nañ ko, kon wax dëgg Yàlla ku wérul kaso du palaasam. Loolu moom jàpp naa ne wax dëgg Yàlla loolu d'accord naa ci. Wax na tamit ne li ñu leen di toppee ak li ñuy def sama yoon nekku ci. Loolu it lu yanu maana la, yoonam nekku ci, wax dëgg Yàlla yoonam nekku ci. Waaye nan li ñu def ak li leen jàppee comme àtteegun leen, comme kiyeegun, xamagun ne dañ leen a tuumaal ak jiiñ leen li ñuy def, jàpp naa ne loolu moom wóoru ci woon. Man d'accordu ma ne moom ne ñooñu dañ leen war a bàyyi rek, mais feebar moom ku ko def moom wax dëgg Yàlla dañ la war a bàyyi nga dem, surtout docteur yi seet la, loolu moom d'accord naa ci. Beneen bi ci des ci Badara Gadiaga, moom Yàlla na ko fi Yàlla jële ak Farba ñoom ñi. Mais Badara Gadiaga dëgg la, Pape nee na dafa wodd ay waxam wax ko, mais wodd na wax ja xañ na, mais ci manière bi baaxul, manière wax bi ak communication bi loolu baaxul. Man wax dëgg Yàlla d'accorduma ci waxi Badara Gadiaga moom, donte nag maa ngi ñaan Yàlla ñu génne ko fi, mais d'accorduma ci, ndax ki mu jëmale wax ji ko kilifa la, te wax ju nekk pour nga peese ko mu équilibre, mooy wax jooju na ko Badara Gadiaga jëme ci kenn koo xam ne kilifaam la, kenn ci kilifaam ku man di noonu rek na dindi turu Ousmane Sonko mu jëmale ko, yaakaar naa ne dina diis. Kon loolu ci la ñuy wax. Beneen bi ci des mu ne ñoom Moustapha Diop ak ñoo ñëpp ak ñi mu tudd nañ leen génne, ndax ñun wax loolu ñi leen jàpp dëgg naa, yaakaar naa ne dëgg-dëgg bu ci borom xam-xam yéele amee xam-xam, ñoom it am nañ ci xam-xam. Li tax ñu jàpp leen ñoom ñoo ko xam, ñoo ko xam. Kon nag ñooñu ñu ngi bàyyi yoon ñu def seen liggéey, waaye ànd ak lu mu mën di doon, li président Diomaye wax ne mi ngi woote jàmm di ko woo ñëpp pour ñu kii ko. Nit yaakaar naa ne benn nit bu bëgg jàmm ne sama mbokk na nekk ci kaso bi maa ngi ak jàmm amul. Kon yooyu dëgg la nag, ko def loo xamante nii ne li nga def du yoon, war nañ la woo. Yaakaar naa Pape loolu laa ciy wax. Beneen bi ci des wax na ci TFM, loolu it am na ci lu ma d'accord ak moom, ñeneen ñi ko wax it d'accord naa ak moom. Dafa am ñenn ñaar ñu ma ci d'accordul nag, journaliste yi nga xam ne ni jóg dal ci kaw Pape Ngagne, loolu moom vraiment niveau bu suufe la, loolu moom lu suufe la rek, loolu rek laa koy jàppee. Pape moom journaliste bu mën a toog dal ci kawam, dëgg dëgg wax dëgg Yàlla du ma yëgati ne journaliste nga. D'accord nag, d'accord naa leen nga ne Pape daa farfee ma far fii, loolu mën naa nekk, waaye Pape ñi xam ne far na ñu néew a néew la. Ñiy gëstu dëgg-dëgg dañ xam ne Pape bari na ñu faralut. D'accord, loolu rek laa mën a wax ci loolu li ma ci seetlu, ndax li may yéene ci wax ko ci ay qualité yu ma gis ci moom. Pape mooy journaliste bi am qualité bu ñu doon wër ñetti nit, ñett laa waxu mooy journaliste yu bari de, ñett yu am qualité ci journaliste dinañ ci boole Pape. Qualité du caage nag njàng mi, du caage nag xam-xam bi, waaye qualité ci doxalin ak ci jikko. Ku ma jàpp ne man diiru ma xam Pape nii nag di ko suivre laa wax, lu jëkkam moom xaw ma ko, waaye li ma xam loolu moom ku ma jàpp ne ëpp leen Pape ñetti ñii buñ ko doon lim ñett ñu am qualité dinañ ci boole Pape. Waxuma ay jàng nag, nit ñi dañuy jaawale ne nit ñi diw jàng na, mais ñun soxlawuñu jàngu kese. Nit ku dëggu, ku am discipline, ku am ay idée, ku am jikko ju rafet, loolu lañ gën a soxla ci njàng mu bari. Yenn saa yi ñu ne Pape sax moom dañ koy wax ne Pape jàngul, d'accord, waaye man du loolu moo ma ci intéressé. Pape jàng na, loolu intéressé. Pape mooy journaliste boo xamante ni képp ku mu invité, donte anam boobu xañ na mën naa am du anam bu kii dëgg-dëgg, waaye Pape mooy képp ku mu invité palaasu ko fa nekkul la toogal. Yow boo fa toogoon sax pour opposé wu yàgg ki ngeen jàkkaarloo, Pape moo la ëpp lu muy xeex, moo la ëpp lu muy encaissé wala lu muy dagaase pour mu jëm ci yow, pour nga faible, pour nga manqué, pour nga widdi. Pape moo ko ëppale bu jëloon beneen opposition mu jàkkaarloog waa ji. Ci ñaari kaay yépp nag, bu dee ci APR, bu dee ci Pastef, bu dee ku mën di doon, noonu lay def. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu it émission dafa am nu muy doxe, ku nekk yaa xool sa concept bi ngay doxe. Waaye Pape concept bi muy doxe mooy yow mi fi nekkul yaa fi gën a nekk ki fi nekk. Yow mi fi nekkul yaa fi gën a nekk ki fi nekk. Pape du la bàyyi ci benn ci façon bu fekkoon ne façon bi nga fa toog yow di wax, façon boobu moom façon boobu lay jël. Bu dee wax ju jër yëkkati ca kaw, day yëkkati ba nga xam ne kii yëkkati na. Bu dee wax ju war a wàcce ci suuf, dalay wàcceel wax ja ba mu ëgg ci suuf. Loolu ñaata yoon la ko defal Pastef li nga xam ne tey ñu ngi koy rëdd di ko croix di ko dal noonu. Waa Pastef bi loolu man sax amu ci problème, ndax ñoom danoo far ku laal seen nit wala nga laal seen cas ñu jëm ci yow. Loolu moom amu problème, loolu moom d'accordal naa leen ko. Mais li ma d'accord, journaliste yu taxaw di wax Pape àgg bay wax sax, daanaka am na ci ko xam moom day wax bay àgg ci vie privée sax Pape. Seetaanuma lépp, mais li ma ci déglu rek, Pape dangaa feebaroon, am na yoo xamante ni day tax a feebar, wala ku ko moytut ku feebar day moytu yooyu. Yooyu jàpp naa sëñ bi vraiment kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Àgg ci ne Pape léegi amatut esprit émission bi, maanaam sañse lay def. Góor nga ne day sañse góor, sa moroomu góor nga ne day sañse. Dëgg la, loolu baax na di ko xool ci nit, ndax boo gisee lu rafet ci nit, wax dëgg Yàlla wax ko wàññiwul dara. Pape moom sañse jàpp na ko, vraiment jàpp na ko. Beneen bi ci desaat mooy Pape léegi du déglu revue de presse bi mu daan kii, ndax foofu ci ngay amee ay idée, ndax ini journal yi li ñuy bind day tax nga xam actualité. Journal yi ñuy bind, est-ce que dëgg la? Yépp dëgg la? Noonu du dëgg. Revue de presse, Pape bokk na ñi ko gën a man, ñi ko gën a man. Bañ na ko ba Ameth Ndiaye mii, maanaam Pape Ngagne lay roy sax moom. Royu ko nag ci boo da koy roy, da koy roy ci kàddu gi ak ci voix bi, ni mu tiitar yi, ni mu koy kii, ni mu koy, xawma lu ma ko mën a waxee, ni mu koy bàccee noonu ak idée kii bi daal, style bi daal. Mais ci roy ko ci beneen façon bi waxuma ko. Ñaata nit ñooy jàng revue de presse yoo xam ne binduñu ko ci dara? Ñaata nit ba ki koy wax sax moom ne kii, ñaata nit ñooy jàng revue de presse yoo xam ne lan cey wax binduñu ko? Loolu revue de presse la. Macky Sall ñaata yoon la ko kii nee na revue de presse yi sax dañuy théâtre sax sëñ bi. Pape benn moo fi indi revue de presse bii bu gàtt ba noppi fees ba noppi mu indi lépp. Loolu moo ko fi indi. Ñi fi gën a gàtt ay revue de presse ci la bokk. Waaw, ñi fi gën a gàtt. Te Pape bu fekkoon ne revue de presse, Pape Ngagne ba tey mi ngi def revue de presse, ñu bari déglootunu revue de presse yeneen yi, ndax yeneen yi moo ay théâtre laak ay wut ay kii ak yooyu nu mu tuddati, luñ leen di yokkal ak loo may jox ma defal la ko ci revue de presse beeg ma jàllaleel la ko ci. Xam nga fi am na ci ñoom ci loolu lañ dem ba daanaka ci revue de presse ci lan théâtre rek lu nekk ñu am ko ci. Pape mooy nit koo xamante ni ci li ma yaakaar ak li ma jàpp, te loolu ñu bare bari nañ ku dul lekk ger. Man loolu Pape laa jàpp ne moo ko ci journaliste bu fekkoon dañ ci doon tànn lu ñeent, man Pape ci laay teg. Wax xalaatal ma yow mi may déglu, xalaatal ma ban journaliste nga yëg ni maanaam moom dëgg-dëgg ci métier lay am rek nii day liggéey. Koo xamante ni wax na ko ci émission bi, nee na 10 nit yu ma invité dan ma ko wool, inviteel ma ko, kenn laa ci woo, kenn. Fii gis ngeen benn revue de presse boo xam ne journaliste bu ko mere woon, mu invité benn homme d'état wala benn kenn ci état bi ci jamonoy Macky Sall. Kooko laaj ko ne ko dama bëgg nga jox ma numéro diw sàngam, mu invité ko ba ci suba mu ne ko yoruma numéro. Kooko mere ko ci jàpp ne da koo bañ a jox numéro te yorut numéro. Ñaata nit la invité ay nit ne ko yow daaw xanaa heure bi daaw lan gëj a gise, heure bi daaw lan gëj a déggante. Ñaata nit la ko fi def? Te fii ñu nekk ci Sénégal ñu bari dañoo comprendre wax, dañ koo dégg bu baax a baax.
Waxuma la dégg waaye li nga wàcc ci wax ji ñoom loolu lañ gën a xam. Ñaata nit ci journaliste wala nitu média ñoo du lekk neexal, ñoo dut fexe ba lekk dara, ñoo doyloo seen solde rek yem ci. Pape anam bi mu koy defee sax pour war koo am sax anam boobu sax du feeñ ci émission bi. Benn nit bu muy toog di la invité faible ci sa kanam amul. Te faible yi ñaar moo koy waral, mooy intérêt booy def moo tax ngay faible. Revue de presse bi li nga ciy yokk am na loo ci jub. Ba ci chronique yi ñuy def fi ñu toll di ko def ñu ci bari am na chronique yoo xamante ni sëñ bi bu sottee rek nga xam. Ah, Pape mooy journaliste boo xamante kenn ku mën a wax ne fen la far amul. Te pourtant bu doon kuy wut xaalis, émission yi gën a riche ci Sénégal yi nit ñi ëpp lu ñuy seetaan ëpp sondage moom ci la bokk. Bu émission am jëlut première, benn émission bu ko fi mën a jël amul. Waaw, léegi nit koo xamante ni bu dee ay émission, sa émission yi gën a seetaan la, bu dee nit ku am ay qualité ci journaliste, liral jëlal ci journaliste yépp yu mag yi ba xam kan moo ci dut, kan moo ci nekkut intérêt, koo xamante ni am na ku muy défendre, am na lu muy def, amul, daanaka xawul am. Bu dee c'est vraiment man dama xaw a jaaxle tey moom vraiment dama jaaxle bi ma gisee ñu kii. Pape bu dee ci Ousmane Sonko li mu défendre te ban barkaatee kër Ousmane Sonko ba nin ko tëjee kaso mosul toog te néewut Ousmane Sonko dañ ko war a tijj wala lii nu ko teg du yoon. Ñaata yoon la ko wax ci émission? Tey bu ñu doon xool ku ëpp lu mu défendre ci journaliste yi, koo xam défendaru ku nekk ci ay tooñ wala ku nu tooñ wala koo xam ne dañ koy fitnaal wala dañ koy burxa, paa bi yëkkati kàddoom comme nii mu yëkkatee kàddoom. Ñaata nit la? Kenn xamul nu mu toll. Nguuru Macky Sall, nguuru nangam amul yépp. Pape bu bëggoon xaalis rek émission te politiciens yi ñun xam nañ leen ñëpp. Am na ci ñoo xamante ni daanaka amuñu wii yu bari, mais ay nit a ngi kocc koccal di leen kii ndax ñu leen di waxal. Loolu ñaata nit la? Benn Pape ñu del si fi mu bokk. Pape Gawlo la, loolu nëbbu ko, moo ko wax, ñëpp xam waajuram. Pourtant ñooñu liñ leen gën a xamee ñu ci bari dañuy tàllal loxo di ñaan. Pourtant amul lu ko xañ, du da ko bañ, du dafa sikk ñi ci nekk, du dafa xeeb ñi ci nekk. Moom moo jàpp ne loolu am na leneen lu ko dàqal, mooy ñaq nii di jariñu, loolu moo ko dàqal. Mais sikkul li ci nekk de. Koo xamante ni yow sa famille loolu la ñuy def, ñëpp di ko def ak yooyu nga gis ñu bari di ko def. Seex Yirim mi nga xam ne xaritu Pape Ngagne la, moom ku ko laaj Pape yaakaar naa mën na cee seere loo xamante ni ñu bari xamuñu ko. Kon Pape vraiment su dàqee yooyu ngir liggéey, ngir gañe. Benn li mu wax ci TFM, mu ne Ousmane Sonko warul xeex TFM ndax nangam ki fi nekkoon ak yooyu. Loolu it dëgg-dëgg man duma ko sikk, ndax parce que dafay liggéey ci média te wax jiit daf ko jële pour conseil ne waru ko. En tant que fi Ousmane Sonko tong premier ministre taxaw ne dina xeex ay nit, bàyyi leen dem nangam, ku ko xeex dana la xeex. Mu ne ko jaru ko, ndax parce que fii kenn xeexu la fi, du faram fàcce bi ma nekk, kenn xeexu la ci, kenn defu la ci nangam. Mën a nit ki nga mën a am lépp, sa lépp baax, lépp ñu saa buñ xëyee wax ci yow lu baax ñëpp wax ko, loolu mënul nekk. Te it benn bi lim ci teg nag lu am solo la, ne ko boo xeexee ñun xeexunu la, te it yàlla du faral kuy xeex ku tooñ, yàlla du faral ku tooñ. Te loolu akay dëgg sax, akay dëgg, akay dëgg, yàlla du faral ku tooñ mukk. Macky Sall lu ko fi jëlee, mu waxaat lu am solo ne Abdou Diouf da doon jaay doole Ablaye Wade, ñaata yoon la ko tëj, yàlla jël nguur gi jox ko Ablaye Wade. Ablaye Wade da doon jaay Macky Sall doole, yàlla jël nguur gi jox ko Ablaye Wade, jox ko Macky Sall. Macky Sall da doon jaay Ousmane Sonko doole, yàlla jël nguur gi jox ko Ousmane Sonko. Loolu luñ ci war a déggee, xalaat leen rek, man duma wax sax point bi bii duma ko tudd. Xalaat leen yéen ñi yor ay xel te yàlla di wax ak yéen ñi am xel, xalaat leen. Loolu vraiment ab conseil la.
Beneen bi ci des, lii mu wax ne ñoom Moustapha Diop xawma leen ay ñoom kii, pourtant lii mu wax am na journaliste yoo xamante ni ñii xam nañ leen. Am na télé yoo xamante ni Moustapha Diop Louga bii kenn benn baat duñ ko ca wax, benn baat duñ ko wax lu dul yaaram kàlla duñ ko wax Moustapha Diop. Ñeneen ñi ci desaat Farba mi am na ñoo xamante ni benn baat duñ ko wax. Ndax lan? Mooy fu mu jaar ak ñoom. Te moom mu nee na mësta jaar ak Farba fenn, da koy défendre nii rek. Xañ na xoloma tooy mu mer, wax ji am na lu ci baax am lu ci baaxut, ni ko ñëpp di demee amee. Am na lu baax am lu baaxul, am loo xam njuumte la ak xol bu kii. Xam nga borom doole bu ne dinaa la xeex. Bouba Ndour lu ko jooyloo, mag ponkal mu toll nii, maanaam ab premier ministre taxaw ne leen yéen dinaa leen xeex, kooku day jooy, surtout magam ak teraangaam. Loolu ko na ko Ousmane Sonko waxaat beneen nit, na taxawaat waxaat ko keneen ne leen dinaa leen xeex. Pourtant télé yi ñuy wax, am na télé yoo xamante ni fi mu toll bi fi Macky Sall lay nekk da daan wax télé sàngam tëj, da leen a tëj sax, da leen a tëj ndax daawuñu wax ci moom lu baax. Te am na télé yoo xamante ni dëgg dëgg wax dëgg si Yàlla, bu fekkee ñun ñëpp dëgg la ñu, am na télé yoo xam ne bis bu nekk lu Ousmane Sonko lu waa Pastef def ñu layal ko. Loolu du journaliste, du journaliste. Lu ñu def am na ci ñoo xam ne li leen ko bëgg, liñ ci bëggal, am na ñoom ay wii leen bëgg ñu leen di seetaan ñu gàññe ci dara. Maodo Faye da koy def, mën naa ko tudd keneen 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 noonu. Te yooyu sëñ bi ñoom fi ñu toll ci métier mi yooyu buñ ko dee def xale yu ndaw yi. Pape ku dëggu la, dinaa wax benn sew-sew boo xam ne sax bokkul loolu sax maa ngi koy jégalu waaye dinaa ko tudd. Li lay wan ne la Pape ku dëggu la, xam nga Pape xale la, Yàlla def ko mu bi jaaw karawum weex tàll di gone. Pourtant bu doon keneen na da ngay gis muy ñuulal ak diwook lu nekk mu def ko, da ko bàyyi noonu rek xam ne Yàlla moo ko def. Loolu ku dëggu rek dëgg te koo man. Am na ñoo xamante mag ñoo xam bis bu nekk ñu ngi jënd ñuulal, bis bu Yàlla sàkk ñu produit buy ñuulal bu nekk ndax bëgg rek seen karaw ñuul. Pourtant mënoon na ko de, moom mën na ko. Waaye xoolal lim def ak ni ko ci Yàlla defale sax fartaar masha Allah kaar. Sëñ bi yooyu yëpp day dëgg. Beneen bi ci des journaliste yi def Pape pourtant am na organe de, mi ngi jël ay journaliste yu bari di leen fay, ay journaliste yu bari di leen fay, employé leen di leen fay. Xoola Pape organam bi mu am bokk na fi ñu toll ci ëpp doole fii ci yi ñuy seetaan, yi ngeen gën a seetaan, mais kenn mësul toog nga dégg muy wax ne nangam sama organe bi, sama kii bi wala sama nangam, wala mu ne ñii mi ngi leen di defloo dara, amu ko. Moom laa xam ci journaliste boo xam boo yoree numéro am ak foo mën a nekk ak loo mën a kii, numéro bu mu xam ak bu mu xamul day jël. Ñaata journaliste ñoo dul jël kii, ñoo dul jël téléphone ndax seen niveau wala dara. Ñeen xam sax duñ leen jël, am na ñoom ñeen xam sax duñ leen jël, waxantuma la ñu Pape foo ko wooyee mu décroché. Man de yoratuma numéro am, gëjuma ko, waaye jamono yi ma koy xam saa boo ko wooyee itte joo ko wax mu tott la ca lam lay ton, mu xam la ak mu ñàkk laa xam. Man jàpp naa ne xawuma woon, man yaakaaruma ne xam na ma, yaakaaruma ko. Mais sëñ bi kii nga taxaw sëñ bi di ko kii bay àgg sax di sulli ay woy yoo xamante ni ay waajuram ma ko woyoon wala nangam wala yooyu sëñ bi nit, sëñ bi nit koo xam Sénégal la nekk mësul nangam nga jóg di jàll foo xamante ni yow foo di wax teg yoo xamante ni sëñ bi loolu pour lan la, pour lan la? Da nga def ne moom den ko ci xeeb wala den ko tuutal, déedéet. Nit ku nekk la ñuy tu xeeb ci yow, ci sa jikko lay nekk, ci sa kii lay, mais pas vraiment. Njuumte nag ku ne du juum ci wax moom, loolu amul, amul. Am na yoo xam day juum, keneen day juum, keneen day juum, mais vraiment journaliste yi dem man loolu moom daf ma méttee métti ba xaw ma nu ma koy waxee dëgg dëgg. Te ñi koy def ñoom buñ xoolee qualité yi maanaam te li ci gën a yéem mooy Pape wallahi li ma wóor wóor Yàlla du tontu ñi. Mas naa koo gis benn journaliste bu mu fi doon discuter ñu juum, kooko lu ko neex la ko wax, mi Pape ci dëggoom kooko dafa yorul sax site boobu, site yaa ngi sa site bu am doole bu ñu seetaan, wax ja ko kooko wax lépp di dal ci kawam, Pape da ko jël récupérer ko defal ko ko ci sitam pour nit ñi gën koo seetaan. Mais ku mën a dëggoo nii nit ñu lay xas di wax kooko wax lu ñaaw lu nekk dal na ko ci kawam, Pape jël loola def ko ci sitam ngir ñu gën koo seetaan. Kan moo ñeme loolu?
Ay say noon, nit ku jóg di xuloog yow, di dal ci sa kaw, nga am moyen boo xam ne boo ko dugalee fii nit ñi dinañ ko gën a seetaan, nga dugal ko ci. Am na ko mu ko defal, mën na maa tudd tur bi sax, xaw ma Pape Cheikh Fall la woon yaakaar naa. Te boobu doon amoon ay problème, loolu ku dëggu mënoo ko. Mais sëñ bi, ah man vraiment Sénégal ni mu kii te fii man gis naa nit ñoo xamante ni sëñ bi ñoom bu nu wutee loo xam du dëgg sax ñu jox leen ko, ñoom ñu jël ko. Mais boo wutee dëgg jox leen ko, ñu ne dëgg gi bu leen arrangé wul, ñu ne nang maanaam li lu dul dëgg te arrangé leen moo leen gënal luy dëgg te arrangé wu leen. Mais façon nit bii, mais Sénégal bu melee nii sëñ bi, ñun fan lañ jëm? Vraiment moom nit koo xamante ni nag sëñ bi lu nekk nga layal ko, lu nekk nga kiil ko, seetal sa bopp. Gis nga loolu te dafa am ku wax lu am solo, yaa sax na ikma wax ne yenn saa yi da ngay toog ci étage, xam nga boo nekkee ci 10e étage di xool ci suuf, xam nga loolu day tuuti lool ci yow, ah xam nga day tuuti yow ci yow. Am na ci nit ñi ñoo xamante ni boo leen di xool nii, boo leen dàndee nii, maanaam dañuy tuuti lool ci yow. Xam nga nit ki, li ma bëgg a leeral, nit ki bu dee nit day tuuti, mais bu dee am na nit koo xamante ni boo demee ba jege ko dëgg dëgg da ngay tuuti, day tuuti ay maanaam jëmmam du jëmmam mooy tuuti, mais ay jikkoom, ay valeur am mooy tuuti. Da ngay bëgg sax yow doo woon bëgg gis ko. Mais am na ci nit ñi fi ma ko gëmee ci affaire Pape Ngagne ñi, mais sëñ bi ku mën a toog di dal ci kaw Pape Ngagne, sa moroomu journaliste mën na juum nga gàgganti ko, mais sëñ bi waxin wu kii wu suufe wii te Pape Sénégal mën na koo seereel lii de, vraiment mën na koo seereel lii. Lii may wax nii Sénégalais yee ma gën a xam ci moom, waaye li gën a yéeme mooy Pape du tontu ñi moom. Dama ko yëg moom Pape moom yaakaar naa ne ko yàlla na ko Yàlla saxal, guddal fanam, yàlla na ko Yàlla may wér. Vraiment nit la koo xamante nii de dëgg dëgg ay qualité bari na leen ko de, bari na ay qualité yu baax sax, yu baax a baax a baax. Dëgg la, nit nag li mu baaxale lépp mënoo taxaw di ko wax nii en tant que Pape daal li lay ñaanal muy guddal fan, wéral, guddal fan, wéral sa métier mi, yàlla na la ci Yàlla may ay ndam. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wéru yaram ak wéru diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.